Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi al amin wa alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin, amma ba'd. Gannaaw bi ñu sante Borom bi subhanahu wa ta'ala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal Borom bi subhanahu wa ta'ala ak bàyyi xel doxalinu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci suñuy wax, ci suñuy pas-pas ak ci suñuy jëf. Mbokk yi, ñu xam ne fan yi ñu nekk, ci minute yi ñu nekk ci weeru Shaaban, mu ngi ñuy annoncé di ñu bégal dikkug weeru koor, dikkug weeru taxaw naafila ngir Borom bi subhanahu wa taala, dikkug weeru Alquran di shahru Ramadan al mubarak. Kon bu boobaa dafay yell ci jullit bi mu waajal boppam ci woor weer woowu ak ci taxaw ci, ngir mu mën a màng xéewal yi nga xamante ne moom moo ci nekk ak ngëneel yi, mu am barke yu rëy yu màgg yi nga xamante ne Borom bi subhanahu wa taala dëxëñ na ko ci weer woowu. Yàlla subhanahu wa taala ne: ey yéen ñi gëm, farataal nañ ci yéen koor comme niñ ko farataalee ci ñi leen jiitu, laallakum tattaquun, ngir bu ngeen ci génnee ngeen am ragal Borom bi subhanahu wa taala. Abdallah ibn Abbas radiyallahu anhuma dafay wax ne am na yenn baat yu nekk ci Alquran lu mel ni laalla wala asa, nga xam ne dafay mel ni mbir mi wóorut, mën na am comme mën na bañ a am. Neen yow mii jullit di jàng Alquran, jàngal li jiitu ca aaya ba, li ca Yàlla wax, te nga fexe góorgóorlu ba def loolu, jëfe ko ci anam bi nga xamante ne noonu nga ko war a jëfee. Nee na boo ko defee, laallakum boobu mooy ne dafay am, du mën a ñàkk, dafay am. Kon laallakum tattaquun, jullit bi nga xamante ne dugg na ci weeru koor, woor ko comme ni mu ko war a wooree, jaamu Borom bi subhanahu wa taala, def ci ay naafila, roy ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mooy taqwa bi mu amoon bu génnee ci weeru koor googu dafay gën a yokk, dafay gën a sax. Borom bi subhanahu wa taala ne weeru koor ci la ñu wàccee Alquran, mu nekk njub ñeel jullit ñi, waaye muy leeral yoon wi nga xamante ni moom mooy yoon wi jub, di teqale diggante lu bon ak lu baax. Nee na képp koo xam ne fekkee na weer woowu na ko woor. Kon dafa yell ci jullit bi mu waajal ko wàccaay bi nga xamante ne moom mooy bi yell, ndax jaamu Yàlla boobu moom mooy ñeenteelu ponk Ci ponk lislaam yi. Mooy gan bi gën a màgg, bi gën a tedd, bi gën a rëy. Mooy teret bi nga xamante ne jullit ñi at bu nekk ñu ngi koy xaar, ndax ci teret boobu ci la borom bi subhanahu wa taala di teral ñi nga xamante ne ñu ngi gàttanu weeru koor googu. Mu leen di teral ci njëggal, teral leen ci goreel leen ci li nga xamante ne moom mooy safara, teral leen it ci tombeek guddi gi nga xamante ne moom moo gën ci alf shahr, ci junni weer, muy guddi Laylatul Qadr. Bal borom xam-xam yi dañuy naan fursatu umrin, occasion la ci sa dund, occasion la ci dund bi nga xamante ne moom ngay dund. Te xam ngeen ne occasion, mbokk yi, bu fekkente ne da ngaa sàggan ba mu faat la, boo moytuwul dina jafe lool pour nga dabu loolu. Kon kem sa préparé bi ngay préparé weeru koor, kem li ngay mën a am li nga xamante ne moom moo ci nekk ci ay njëriñ, ci barke, ci nga mën a yaree sa bopp, yaraat sa bopp ci li nga xamante ne moom mooy jaamu borom bi subhanahu wa taala. Préparé weeru koor nag, mbokk yi, mën na am, mën nañ ko def ci tomb yi di ñëw. Bi ci jiitu, nit ki préparé ruwam, préparé boppam, préparé yaramam. Bi ci njëkk mooy ñaan bi nga xamante ne jullit bi na ko ñaan borom bi subhanahu wa taala defal ko tawfiq mu fekkee weeru koor, defal ko tawfiq bu weeru koor googu ñëwee mu mën a jëfe lépp loo xam ne lu baax la lu ci nekk, waaye mu gën a góorgóorlu ci jaamu borom bi subhanahu wa taala. Ndax fekkee weeru koor kat xéewal gënu koo rëy, waaye ngeneel la ci borom bi subhanahu wa taala. Mu bokkoon nag ci duwaa ñenn ci mag ñu baax yi, di Yaxya Ibnu Abi Kathir, di wax ne borom bi subhanahu wa taala muy ñaan Yàlla: Yàlla, maa ngi lay ñaan ma fekkee weeru koor, waaye jox ma njëriñ yi nga xamante ne mu ngi ci weeru koor, lépp loo xam ne def naa ko ci nga nangul ma ko. Ñaareel ba mooy fay li nga xamante ne yow amoon nga ko ci weeru koor gi passé, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñuy ay jigéen gisoon seeni mbaax, wala koo xam ne dafa feebaroon, wala koo xam ne dafa tukki woon, jël cadeau bi nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala may na ko ci ku tukki woorut. Te li gën ci jullit bi bu weeru koor bi paree sax mooy nga gaaw ci li nga xamante ne moom mooy fay loolu, ndax xéewal wala mbaax wala yiw dañ koy teel a def, waaye ay ngant mën naa am, nit ki mën naa sàggan, waaye bu mu sàggan mukk nag ba weeru koor bi dugaat fekk li nga xamante ne moom la amee woon ci ay bor fay ko. Beneen bi mooy wattu farata yi nga xamante ne moom moo aju ci jaamu Yàlla yi, fexe ba wattu it naafila yi ci weer wii ju nekk di weeru Shaaban. Usaama radiyallahu anhu mu ne dama waxoon yonante bi alayhi salaatu wasalaam: musuma laa gis ngay woor ab weer lu ëpp ci li nga xamante ne moom ngay woor ci weer wi ñu nekk, muy weeru Shaaban. Mu ne ko weer wi di weeru Shaaban weer la woo xam ne ñu bëree bëri ci doomu aadama yi dañ koy sàggane, muy weer bi nekk diggante Rajab ak Ramadan. Mu ne weer la woo xam ne dañ ciy yëkkati jëf yi ci borom bi subhanahu wa taala, te ma nam ma nag bëgg bu ñuy yëkkati sama jëf di ko gaaral borom bi subhanahu wa taala, di ko yóbbu ci borom bi subhanahu wa taala, fekk maa ngi ànd ak koor. Mbokk yi, bokk na ci pour préparer weer woowu mooy fexe ba góorgóorlu xam ngëneel yi nga xamante ne moom moo nekk ci weeru koor ak jagle yi nga xamante ne am na ko. Bokkoon ci loolu li Abu Hurayra radiyallahu anhu nettali jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne weeru koor de dikkal na leen, weer wu barkeer, borom bi subhanahu wa taala da ci farataal ngeen woor ko. Ci weer wi, ci biir weer wi dañ ci ubbi mboole mi buntu aljanna, buntu asamaan yi, waaye buntu safara yi dañ koy tëj. Ñi nga xamante ne mooy seytaane yi gën a rëy dañ leen ci jàng, enchaîné leen ba dañu mënal doomu aadama yi dara. Waaye mu ne borom bi subhanahu wa taala dëxëñ na ci, def na ci guddi goo xam ne moo gën junni weer. Képp koo xam ne sàggan na nag, sàggan na ba occasionné wul ci guddi googu, nee na kooku mooy ki ñàkk dëgg-dëgg. Kon loolu jullit bi war na ci bàyyi xel. Bokkoon ci it Hadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne képp koo xam ne woor na weeru koor te bi nga ko yor yaa ngi ànd ak gëm, ngëm bu mat sëkk ci borom bi subhanahu wa taala, waaye nga ci sàkku tiyaaba, borom bi subhanahu wa taala jéggal la say bàkkaar. Nee na képp ku ci taxaw di naafilal borom bi subhanahu wa taala, ànd ak ngëm it, ànd ak yaakaar borom bi subhanahu wa taala, di sàkku tiyaaba, borom bi subhanahu wa taala jéggal la say bàkkaar. Mu ne nag képp koo xam ne taxaw na guddig Laylatul Qadr, naka noonu mu ànd ak ngëm gu wér, ngëm gu dëgër ci borom bi subhanahu wa taala, di sàkku it tiyaaba, ànd ak pas-pas bu wér, ànd ak yéene bu wér, nee na kooku it borom bi subhanahu wa taala jéggal ko lu jiitu ci ay bàkkaaram. Bokk na ci waajal weeru koor googu mooy mbégte bi ngay àndal ci gàttanu bi ngay gàttanu weeru koor, bég bi ngay bég ci ne weeru koor mu ngi ñëw, teret bu rëy mu ngi ñëw, wuuteeg ñi nga xamante ne nag ñu ngi commencé di génne ay feebar, ñu ngi commencé di wane li nga xamante ne moom mooy seen njàqare ci dikkuk weeru koor googu. Jullit warul mel noonu. Weeru koor buy teru di ñëw, fexeel ba góorgóorlu am ci mbégte. Dañuy nettali ne asalafu saalih, bu ñu wooroon weeru koor ba pare, bu ñu wooroon weeru koor ba pare, li nga xamante ne moom lañ ci teg mooy yaakaar borom bi subhanahu wa taala nangul leen weeru koor googu ci jaamu Yàlla yi nga xamante ne moom lañ ciy tegaat, ak buy dikkaat ni nga xamante ne noonu lañ koy teeroo. Ndax weer la woo xam ne weeru yiw la, weeru barke la, borom bi subhanahu wa taala da ci jéggal jullit ñi, waaye mu goral leen ci safara. Mana borom bi subhanahu wa taala ne yonente bi alayhi, muy wax yonente bi alayhi salatu wasalaam, te mboole mu jullit dugg ci, waxal ci ngéneelu borom bi subhanahu wa taala ak yërmande bi nga xamante ne moom lay dotti sotti ko ci kaw jullit ñi. Nee na ci loolu la ñu war a bég, ci loolu la ñu war a kontaan. Te loolu fi ñu koy amee moom mooy ci terat yi nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala mu ngi koy defal jullit ñi. Nee na loolu nag moo gën àdduna ak lu ci biiram. Lépp loo xam ne yaa ngi koy dajale, am njéggalu borom bi subhanahu wa taala, am ngéneelu borom bi subhanahu wa taala, am yërmande borom bi subhanahu wa taala, mooy gën lépp loo xam ne yaa ngi koy fàggu di ko dajale ci àdduna. Bokk na ci mbokk yi mooy tuub, tuub bu sell, dellu ci borom bi subhanahu wa taala, jéggalu rëcc rëcc ak bàkkaar yi nga xamante ne tàbbi nañ ci. Ndax bàkkaar mun na dox diggante nit ki ci topp borom bi subhanahu wa taala. Bàkkaar dafay dox diggante nit ki ak jaamu borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Alxasanul Basri rahimahullah mu ne nit ki de dina sàggan ba tàbbi ci ay bàkkaar ba ñu xañ ko li nga xamante ne moom mooy taxaw guddi di julli. Ay bàkkaar mun na dox sa diggante ak jaamu borom bi subhanahu wa taala. Mu joxe misaalu li nga xamante ne moom mooy julli guddi, mu bokk ci jaamu Yàlla yi gën a rëy. Mu bokk nag ci charte tawba, muy tuub, mooy nit ki lépp loo xam ne defoon na ko ci ay rëcc rëcc, ci ay bàkkaar, mu tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala, rëcc loolu bàkkaar yi mu bàyyi ko ca saasa, mu am décision bu dëgër, bu ferme ci ne dootul dellu ci bàkkaar. Loolu mu yéene ko, donte nag mën na ca tàbbiwaat ngir doomu aadama la, waaye du ko tey. Jullit du tey di tàbbi ci ay bàkkaar, warul nekk li nga xamante ne moom mooy jikkoom. Bàkkaar bi wala boog tuub am ci waxtu wi nga xamante ne dañuy nangu tuub, mooy lu jiitu mu nekk ci sukuraat, wa huwa qabla al gargara, lu jiitu muy xarale nekk ci sukuraat, mu xam ne fii dee dikk na, mu naan dafay tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Jamono jooju kenn du ko nangul loolu, comme Firawna ni mu ko bëggoon defee, borom bi subhanahu wa taala ne ko al aan, xanaa léegi nga bëgg a tuub, boobu fekk tuub weesu na. Naka noonu it mu def ko balaa ñuy gis jant bi di fenkee fi nga xamante ne fa la doon sowee, te loolu yépp ànd ak li nga xamante ne moom mooy al ixlaas. Bokk na ci mbokk yi ci préparé weer wi mooy ñu ànd ak yéene bu sell, dëggu, ànd ak taxaw temm ci jéem a profité ci li nga xamante ne moom mooy traite boobu ci jaamu borom bi subhanahu wa taala. Boobu fekkente ne am nañ ko, yéene bu sell, taxaw di ko waajal, borom bi subhanahu wa taala dinañu defal tawfiq ci yiw yi nga xamante ne moom moo ci nekk, waaye dinañu fay ci yéene bi nga xamante ne yéene nañ ko, donte nit ki dem na ba ngànt Dikkal ko. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci loolu mu ne wa innama li kulli imri'in ma nawa, nit ki li muy am daal mooy la mu yéene, la mu yéene loolu lay am. Ñaareelu mbiru mbokk yi ci préparé weeru koor bokk na ci préparer ko ci wàllu xam-xam, ngir xam li nga xamante ne moom lañ tuddee base yoo xam ne mënul ñàkk ci àttey koor, ak dëgg-dëgg lan mooy koor, lan mooy ay ponkam, lan mooy ay sunnaam, lan lañ ci sib, ak lépp loo xam ne dafay yàq koor. Loolu jullit bi daf cee war a préparer boppam, moo xam ci ay téere yoo xam ne mën na kaa liir, wala mu teewe jotaayu borom xam-xam yi ci seeni conférence wala ci seeni njàngale. Préparer sa bopp ci wàllu social, mooy relation yi nga xamante ne moom moo dox sa diggante ak say mbokk jullit wala ñeneen ñoo xam ne sax du ñu ay jullit, pour waajal sa bopp ci loo xam ne dañ leen tooñoon, fexe ba loolu nga jéggalu leen, delloo leen àq yi nga xamante ne moom nga leen yoreloon. Waaye fexe ba sellal, laabal li nga xamante ne moom mooy sa xol, fexe ba juboo ak ñëpp, jéggalu ñëpp, bàyyi dummooyu nit ñi, bàyyi di leen woon ginnaaw, waaye bëggal leen li nga xamante ne moom mooy yiw, bëggal ko mboole mu jullit ñi. Loolu bokk na ci waajal bi nga xamante ne dañ koy waajal traite bu mag boobu. Bokk na ci it nit ki am ay projet ci weeru koor woowu balaa muy dugg. Projet yooyu def ci projet boo xam ne ci wàllu jaamu Yàlla la, def ci projet boo xam ne da ngay def lu baax ci li ñuy tuddee jëf-jëf ju baax boo xam ne dafay dem ci doomu aadama yi. Loolu da nga koy profité ci weeru koor. Muy weeru koor nga fexe ba am ci li ñuy tuddee at tafarrux, maanaam sa bopp daal nga jagleel ko weeru koor. Bu dee fonctionnaire ba la, li gën ci moom weer wi nga xamante ne moom lay jël congé ci at bi ci jullit bi, na taamu di ko jël ci weeru koor. Bu dee jaaykat ba la, commerçant ba, inventaire yi nga xamante ne moom lay def na ko def lu jiitu weeru koor, nga xam ne weeru koor mën na cee jébbal boppam, tàggat boppam ci li nga xamante ne moom mooy jaamu Yàlla. Kon képp koo xam ne am na activité yooyu def, nga fexe activité yooyu nga wàññi ko ci li nga xamante ne moom mooy weeru koor. Dañuy jël kat wala jëlee nañ ci ñenn ci asalafu saalix, ñu bëri bëri ci ñoom sax, weeru koor bu doon teru dañ doon bàyyi lépp. Am na ñoo xam ne dañ doon jàngale sax dañ koy bàyyi, naan weeru alquran ñëw na, ñu bàyyi lépp yittewoo li nga xamante ne moom mooy alquran. Kon loolu ab projet la boo xam ne jullit bi da cee war a tàggat boppam. Beneen projet bi mooy bu fekkente ne am nga yenn jikko yu nekkoon ci yow wala yenn càggante yu nekkoon ci yow, nga am lu ñuy tuddee mashruu at taxayur wa taxyir, muy projet boo xam ne yow diñ ci changer sa bopp, diñ ci tàggat sa bopp ci lenn loo xam ne mu ngi woon ci yow, nga fexe ba mu dañ ci yow. Waaye it société bi nga xamante ne moom nga nekk it am na yenn mbir yoo xam ne gis nga ne lii du yoon, nga fexe ba am mashruu, maanaam projet, jéem a soppi li nga xamante ne it mu ngi ci biir société bi. Loolu nag boo koy def yaa ngi wuyu li yonente bi alayhi salatu wasalaam wax na ci weeru koor. Am na malaaka boo xam ne dafay woote ne yaa baaxiyal xayri aqbil, yow mi nga xamante ne yaa bëgg yiw, gaawal jublul ci li nga xamante ne moom mooy lu baax. Wa yaa baaxiya charri aqsir, yow mi nga xamante ne nag sa bakkan li mu bëgg mooy ñaawteef, mooy lu bon, gàttañlul, bàyyil li nga xamante ne moom mooy loolu. Kon loolu projet la boo xam ne nit ki da ci war a waajal boppam. Projet bi gën a rëy nag mooy li ñu tuddee mashruul Quran. Nit ki am projet ci li nga xamante ne moom mooy alquran. Mbokk yi, alquran ci weer wi lañ ko wàccee. Weer wi mooy weeru alquran. Boo ci am programme lu mu néew néew na nga ci am ñetti tomb yi. Am na koo xam ne mokkal na alquran, kon na gën a góorgóorlu, na gën a góorgóorlu ci nafal alquran ci li nga xamante ne moom mooy weer wi. Loo xam ne amaana fàtte woon na ko, mu fexe ba mokkalaat ko. Li ñu tuddee barnaamij tadabbur lil maani, fexe ba li nga xamante ne moom moo nekk ci alquran, ci ay maana, ci ay atte, góorgóorlu boo ko xamul woon nga jéem ko xamlu. Beneen bi mooy programme jàng alquran, wàcce kaamil bi ci biir weeru koor gi, fexe it ba am ko comme ni nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam noonu la ko doon defee Ak Jibril. Kon weer la woo xam ne traite la, weer la woo xam ne occasion la pour jullit bi, weer la woo xam ne mën nañ ci soppi suñu doxalin, weer la woo xam ne mën nañ ci jëriñ suñu société, jëriñ suñuy mbokki jullit, jëriñ sax ñoo xam ne duñu ay jullit. Kon fexeel yow jullit bi préparer sa bopp ci bépp anam boo xam ne war nañ ko préparer ci weer wii di ñëw, di weeru koor. Yàlla ñu ko borom bi subhanahu wa taala yombalal, yomb na ci borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasanatan wa qina adab annar. Rabbana taqabbal minna innaka anta alsamiu alalim wa tub alayna innaka anta altawwabu rahim. Allahumma aati nufusana taqwaha wa zakkiha anta xayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Aqulu ma tasmaun wa astaghfiru Allaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimin fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.